Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala Paypal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Démb nag dañoo dund làmb bu neex a neex a neex ci arène nationale ba, journée Ndiaye Production, am combat bu nga xamante ne amoon na fa, mu mel amateur yu bari moo leen andi woon, Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Combat bi nag bëri nañ ko démb, drapeau Boucher, drapeau baa ngi nii ñëw na jàmm gën waa jàmm, waa géej waaye tox si nañ jàmm gën. Ma ñëw ànd ak Farma Dia, ñu war waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Laurent. Deux combats, deux victoires. Ma lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Waaye nag démb dafa mel ni moom safoon na sàpp nga ni.
Waaw, nañ déglu wala ñu jóge fi.
Moomi ni.
Moomi nii, waaw, déglu leen. Waaw, ginnaaw sant Yàlla. Yee di jul si Mariamam sell mi. Yee di sant moo ko ana Bou Siteu, di sant Bou Siteu ak kii. Waaw, ñoom ñëpp mooy loolu. Ñaar ñoo dëkk géej waay. Démb fii lañ fanaan. Doy na waar. Lépp jàmm kay. Naas bi laay.
Lu tax ñu fanaan si bi? Da nga leen a forcé?
Par force dañuy tëdd si rek. Si mer gàddu laa leen lalal. Tëdd si fu nooy man. Xale mu yaatu nii. Billaay yow.
Tëdd nga fu nooy waaye nelawoo démb de.
Lu tax nelaw ma?
Est-ce que mënoon ngaa lekk ni nga jël ci ay coups?
La ila, man maa ñaaw démb, maa bëggoon xeex bi de. Man sama neexoon mun naa ñëw rek jàpp ko daan, xool leneen. Maa bëgg raak ndax combat bi wax ji daa bëri, ku ne di wax, moom mu amoon lu mu woote. Ya ba benn instinct dernière signature lan la doon, dañoo waroon def combat mi MMA. Ma ne ko yow woo nga lan naar lan si guuxum soow wala ataaya. Waaw, comme lépp naar a ko bëgg, xam nga lu ma la wax. Bar sëñ Bamba ma woo ko si bataille rasé, ñu xeex, ñu bagaar, marché bi tas.
Démb koy comme guerre mondiale.
Looloo amoon sax, man maa bëggoon ngeen ba ma xeexee xeex xeex ba doyal, damaa bëre ba ma bëree lu xew. Waaw, ca xabal bee ñëw di.
Léegi balaa ñu ñëw ci caxabal beeg ni nga abordé combat bi, lan moo tax Laurent bëri benn combat rek teg soog Bou Siteu bu def ay mbiram, ay pexeem ba Bou Siteu bëri?
Non, du ay Ay pexe de.
jël ko. Pexe na kay.
Waaw.
Ay pexe nga def ba mu jël.
Avant maa bëre daa tëkku lis, avant maa am licence de, dafa tëkku lis boobu maa ngi si mbapat yi, mu tëkku lis ndeysaan, loolu métti ma, ma toog jooy, damaa jooy daal. Billaay, xam ne tamit boo warul tëkku lis quoi. Bëreeguma benn si seet si ma, ma ne leen jox leen Bou Siteu ndax kanam bi rëkku lay ngirool bar sëñ Bamba. Instant xonet naa ci kaw loolu noonu, mu ne daf maa koj quoi, ma yor fas, mu naa ma Laurent, ma daw, mu naa boobi daa màmmal. Yee loolu yëpp tamit xool di bëtt sama xol bi di ko daggati, ma toog di jooy bar sëñ Bamba. Yee tamit ma muñ, jël benn booy plateau, premier combat daan ko. Ma ne leen su ma jëlul Bou Siteu du ma bëre, moom mu juum.
Est-ce que gëmoon nga woon loolu yow?
Barki Alaaji Fàllu, man xamoon naa ni day bëreeg man.
Moo taxit juum na ba jël la.
Waaw, maa ko gëlëmal, yëngal biteel yi pour mu jël ma ndax ma daan ko.
Mu jël la.
Ma daan ko, waaw, daa juum.
Mu dóor a dóor yu métti.
Booy laa la wax ni moom 10 combat la am, jël ma. Si bërewaat dina bëre, xoola koo xamante ne dina am ay 9 combat wala yooyu. Waaw, bu champion la ndaana te naa la wax leen de, billaay wallaay, bu daa am doole. Démb laa daj lu mel ni xeme. Sa të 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 bu bett na ma bu billaay wallaay, dafa am kàttan.
Ak li nga ko fi wax yëpp.
Ba pare dafa diis. Man dama yaakaar damay jàpp rek sànni, ma jàppee mu xaw a dëgër. Ma ne ah, booy bi ndake caaxaanul de. Ma commencé ko mbugal di dóor, xam nga man damaa soxor. Waaw, di ko yóbbu ardo.
Yow tamit yóbbu na la ardo.
Man maa jëloon ardo ne Bou Siteu tey ardo mooy sa kër.
Mu jox la fa pantere.
Daa doon noos. Yow ba mu demee ardo loo doo wax?
Loo wax yow?
Man lan laa wax?
Ba mu demee ardo am na li nga doo wax ba ngay rapporté.
Lan laa wax? Daa naa ni soow. Waaw, daa naa ni soow.
Waaw, maa ko def gàllem. Day dem ardo, ma ne ko ayca va là-bas.
Mais yow tamit lan nga wuti ardo?
Daf maa taxal deret.
Taqalu la dara, dalaa dóor coup bu dal.
Tubaab laa. Deretu jàmbur du takk sama kaw. Ma dem di ko fomp. Sëñ Bamba.
Sa deret rek.
Sama deret.
Rek.
Du yomb mu génn.
Mais jël nga fa coup.
Waaye yooyu ay ree la ma def, xool daf ma dóor, dama sëggal sama bopp. Yee lu ma sëggee maa ngi naan bu dóoral dóoral, mu dóor ma ñeente. Génnee bopp bi ba mu yaakaar may def ma dugalaat ko. Bëggoon mu dóor, ñemewul dóor. Waaw.
Bi ngeen atee foofu kenn xamul ni nga doon doxee, ni nga doon njaamee.
Dama mandi. Ku la ma dóor ku bu dal. Ma xam ne su ma avancé si géew bi, arbitre yi ñoom sadik nañu sadik boo xam ne dañuy ne bërewaat.
Waaw.
Ma taxaw di régler samay gàllaaj pour xel bi mu naan ñëw.
Xel bi demoon na boobu.
Xel bee ngi woon Burkina Faso. Waaw.
Nga ne?
Est-ce que yow dégg naa yow yaa ne arbitre bi àtteel, arbitre bi moo dugg seen diggante.
Maanaam?
Yow ba mu la Mooy ba mu la kiiwee, ba mu la xam nga da ngaa kii woon, yow da ngaa demoon ba perte mémoire.
Génnee saako yi. Kaawo.
Da ngaa kaawo woon.
Damaa kaawo. Daf ma dóor ku bu dal. Ma daw dal si côté arbitre bi.
Yaa ko tey?
Maa ko tey. Instant boobu ñam naa. Ma taxaw jël sama temps. Làmb du affaire da bandi, xel la. Waaw. Dama doon noppalu di naan ndox. Arbitre bi daw si bul naan, ma ne ko protège naa bi laay raxas. Boobu lu may yëg maag yàllaa ko xam. Waaw.
Moom dañ nga moom.
Lu mel ni xeme. Waaw.
Lan nga jàngaat ci làmb?
Moom jàmbaar la, noq na ma de. Démb dóor na ma ay coups yu dal, mais li ma ko dóor a ëpp. Moo loxo moo mel ni lañ set. Nii laa ko def mu. Non, daa gaaw a nàcc nag. Billaay. Dóor na ma ay rival yu neex. Billaay, waa ngi man ruuma njaxa tout. Bar sëñ Bamba.
Mais loolu mooy lan? Parce que gis naa Zarko tamit da koy wax de.
Na bàyyi di ma toppandoo. Waaw, Zarko moom tukuróor jéggi naan man njaago laa. Waaw, njaago neex na de ko.
Man Zarko jaaxal na.
Sëñ Fallou. Mais tamit na ñëw ma may ko sens. Zarko.
Ah, waxal say morom waay.
Ma ko. Barke Yàlla yaa fi tudd sax turu Zarko, xam nga di ma kii. Xam nga defoo def naan Laurent Grand Yoff la dëkk, élément Grand Yoff la. Maa ko fa ëpp mafia. Ba ma waree bëre, barki Alaaji Fàllu, booy Grand Yoff yi. Booy mbokkal koñ. Waa ñoo ngi bar sëñ Bamba, ñëpp man lañ àndal dem làmba ji. Maa ko fa ëppale.
Yaa ko fa ëppale.
Waaw.
Ñu bari nag nee nañ Laurent bett nañ, foog nañ wax rek la man.
Dem ba ma simee ko.
Waaw.
Da nga gis doole wala gisoo doole?
Koy xam naa ne daaneel nga duni yëpp.
Ba ma simee ko da nga gis état bu doy waar. Bar sëñ Bamba ah.
État mën na dem ci 4 heures de temps wala 6 heures.
Léegi man loo bëgg a wax, ba ma tëddee nelaw lan laa def démb?
Waaw, loolu jar a laaj.
Moo ma jaaxal di.
Jaaxal waaye sosal na la.
Ba ma jugee bëre, barki Yàlla, dem ba mu jugee bëre sanguma. Looloo gën a gar. Billaay wallaay taalaay, ba ma jugee bëre sangu dem dama doo kolandeer. Ay fii moo doo métti ginnaaw gi. La démb li ma dal.
Et puis sa ngemb bi tamit
Booy laa doo waajal pelente. Booy dañ maa sottee sottee ku dul sangu nga jël ay bërigo. Stade laay toog sama cumbukaay di lox. Soo fa ñëwee nag xam nga loo yaakaar kii dañ kaa jàpp si gàlla. Instant bëgg naa lu dul dem dóorante pour tàng. Daw naa 100 mètres ñëw toog liw. Dox SFE ñëw toog liw. Man damaa mujjee sax jommi. Billaay wallaay taalaay. Vraiment merveilleux.
Léegi fan nga jëm?
Ah, dal talk Malta. Dañuy yéeg ci kaw.
Fan la?
10 combats laa daan. Fu mu ne nii ku bëre 15 combats laay bëreel.
Da ngay des géej waay wala da ngay génn?
Ah, maa ngi géej waay, ikiri Mor Fadam. Guy gi rek laay bëreel. Guy gi mooy mbër bi. Guy gi laay bëreel, dama koy dogali, Reug Reug a ko daan na ñëw ma dogali ko.
Te nga wax sa adversaire boo bëggee bëre.
Barki Alaaji Fàllu, ikiri Mor Fadam su ma fay bërewaat guy gi laa fay bëreel wala bëreew ma. Bébé guy gi man.
Bébé guy gi, ah waaw. De loolu.
Sama bu indi woon Bou Siteu. Bou Siteu patron.
Léegi bébé guy gi.
Man naa daan patron di jël emprunté.
Wuyul bébé guy gi.
Waaye c'est pas la peine bébé guy gi man.
Duyel day njaago duyel
La Laurent. Laurent. Laurent nga. Yàlla na ko yàlla def roi des arènes.
Laurent la tudd.
Waaw. Du sama xarit de. Dama kaa yéen mais patron laa daan.
Waa tax bëggoo bébé guy gi?
Mais man naa daan patron di jël emprunté du ma ko def.
Apprenti gën a fort.
Non, na gën a fort, mais patron mooy lépp, mooy génne jox la. Te bu nu Balla Gaye mel géej waay noonu la fa mel de. Yàgg na leen ko wax ngeen di dégg. Bu bëri na lu muy génnee géej waay foofu mbëri duñ ko génnee. Waaw, léegi géej démb indi na. Waaw, démb li ma def stade bi arène nationale, Laurent lay muslu ak liis waaw.
Wax say adversaire laa wax.
Guy gi Balla Gaye maa ngi laam-laame combat am nag amul. Bombardier moo ko mujjee daan. Seen combat ñoom ñaar neexul. Bombardier, Balla Gaye, Tapha Tine na ñëw ñu bëre. Barki Yàlla. Billaay wallaay na ñëw ñu bëre. Tapha Tine lan lay bëre? Kor dóor. Dama koy may mu kor ma di dóor ñu soog a bëre.
Yow si xam ne Tapha Tine bu signé woon sa contrat ak yow tey suba ak yoon jël si ko.
Billaay wallaay ta ak lu may wut sama làmb Yàlla bu ma ko am. Avance Tapha Tine su ñëwoon fii waxuma la ay 80 millions de. 15 millions du dugg sama gaale di génn yàq xaalis ma new ma si. Laay dañoo gis nga arroise si ay arroise lañ dëkk.
Ku la rey nga bëgg.
Man deelaay wër di. Fii neexul.
Kon jëlee say morom.
Comme ñan? Tapha Tine nga ne day rey samay morom moom maa ngi leen di rey. Bu démb su temps bi diire woon ama ay avertir ba dama koy gaañ de.
Kan mooy moromam? Kan nga jàppale mooy morom?
Ah mais bari na. Yow instant bi nee nga doo jël Bébé Gouy Gui, yaag Alliance Baldé du combat.
Alliance Baldé. Booy damay wàcc jël leen di yeblu sama bopp rek.
Alliance Baldé daa am bërët.
Ma ko.
Bërët bu doy waar.
Alliance Baldé man.
Borom dóor yi.
Day dóore. Man nag kii dóore laay wëree.
Moom de boo tasee moom dina la
Soxlaw ma ko, tëkkuwu ma ko, bëggu ma ko.
Da nga ko mën a bañ.
Da nga koy tëgg.
Waaw, dama koy tëgg. Wala mu wut promoteur waaw.
Barki Yàlla xaw ma ko de, yow yaa may wax turam nii, xaw ma ko, jéem ma kaa sax xam. Soo demoon ne ko Laurent du bëre, jox ma si mbër yu mag yi ñii ñuy wooye mbër, man mbër bu mag laa, maag Balla Gaye ñoo yem ak Modou Lo. Billaay wallaay Balla Gaye nu muy waajee noonu laay waajee. Wur na leeru alxuraan.
Mais préparation mystique bi Lamine dafa mel ni yow dañ la deewoon ni combat bi kut ko kut da nga koy gagné.
Ah non non, loolu amul. Taf taf combat bi day gaaw.
Non, dañ la waxoon ne dafa am sa benn mara bu la garantir ne combat bi da ngay daan.
Leen dafa am si combat bi. Man maara woo ñaax maara xam nga lu ma la man lay neex mu yéex, man lay neex mu gaaw, ndax man maa mën, maa ëpp doole.
Dañ laa garantir woon victoire.
Comme
Yow sa combat ak Bou Siteu, yow dañ laa garantir woon victoire.
Loolu mooy basé si entraînement yi. Soo taxawee dëgg yee yow da ngay xam ne yow lii da ngay jël rek dem. Samay vocal ak ku ma mënta vocal, barki leeru alxuraan. Waaw, da ngay vocal ma ne la lenn la combat bi jël dem. Waaw, moo tax ma daw jàppanteeg moom.
Waaw.
Mu yaakaar damay kii ma pes ko.
Da nga ko pes dem.
Xoolal. Ba mu dugal bopp bi.
Est-ce que Waaw.
Mu yaakaar ma dama ko pes. Yow bu moom mooy loolu jàmbaar la. Bu def ma bett. Billaay moo tax xool ma bëreeg moom ne ko picc nga ci kaw mais xel baa ngi si suuf. Sigi bàyyi lépp di dóor. Ba mu yaakaar damay kii ma onze ko.
Démb tam am na loo wax nga ne picc picc ndobin
Picc picc ramatulaay. Waaw, picc picc loobe njaay. Ramatu da see naawdoo dong.
Kan mooy ramatu bi yow?
Ah non, ramatu da see naawandoo dong, daa sob naaw Da see topp.
Da cee topp rek.
Ramatu moo def loolu, def na lu ëpp de.
Kan mooy ramatu bi yow wala moom?
Xoolal rek.
Xool naa.
Ah ramatu daa lu muy gis ay nit di rom mi naaw di dem.
Daa waxoon moom su daanee yow da ngaa waxoon ne soo daanee Bou Siteu da nga koy kaata wala da nga koy matt wala da nga koy gàjj, ban nga ci def?
Mais maanaam moom sama grand la. Bu jantal grand la. Bu yeboo na ngeen koy ñaanal rek. Bu jantal grand la. Bu def maa may sens. Bu li mu am man su ma ko amoon man fekkoon man la ma am 9 combats 10e combat du ma ko jël, mais moom mu defal ma teraanga bu mel nii bu dañ koy ñaanal.
Waaw, démb ñaata kaar nga andi?
70 car yu jóge Kolda.
70 kaar andi woo ko.
Kolda la jóge, waxuma la jàmm gande Kolda 70 car. Yow xamoon démb stade maa gënoon beñ sax ci kaw kaw fees, ma ne gars yi bu kenn dugg, ku dugg ma joteeg yow si stade bi. Nga man mun naa xeex ak ñëpp.
Aline Gueye moom manager la wala lan la?
Ndeysaan daa xër nag moom day taxawee ménagère, coach, sëriñ.
Daa mel ni moo la jënd combat bi nag.
Lan?
Daa mel ni
Waa ñëw nag non ba ma kaawee.
Bi nga sonnee noonu.
Daw si na ñëw. Ma ne ko coach li nga def nii xamoo ko sax yow taxawal rek. Mun naa ma nañ làng waxtaan, ma ne ko taxawal rek.
Et puis dañ laa jël teg la ci siège bi.
Toog loo ma siège bi.
Mel ni ku doon box.
May beñ beñ lu toog may garaala di jàmbaar jàmbaar mu ne ma toogal toog waaw dama doon naxaate. Nee naa kaawoon na waaw.
Làmb dafa bëri façon.
Mais am na boo si yaakaar naa jàpp na ci, parce que am na ko ni ki woote woon 2STV. Tam jox la bolok, tam jën joxoon ko pour mu jëndale bolok bi, jox na la.
May nañ ma set bolok. Waaw.
Buuse set la la jox.
Set bolok lañ ma may, waaw.
Ku la jox set yëpp?
Buusee ma ko jox, waaw.
Ah, kooku da jël na benn moom moo njaay.
Def na lu baax de, waaw, bilaay jàpp nañ si de. Waaw.
Am nga wërsëg.
Wërsëgu tan.
Waaye dégg naa nag maa bëgg a may ñaareel Zawel.
Zawel, Zawel. Te nga yem sa aaw bi yow ba nga takkee yàggul di.
Dara.
Maa ngi la laaj takku dënn boobu ba tey joxoo ma ko.
May ma Zawel rek.
Du ma la ko nëbb, du ma la ko may. Vraiment merveilleux.
War na ko bëgg a may bu Doo ko may bu ñaareel.
Zawel mbër la. Kan? Non, bu maa ko doo tooñ, bu champion wala jàmbaar la. Yàlla na Yàlla rafet. Non.
Bu lëmbal na wala lëmbal?
Dama kaa rus waay, bul ma def nii waay.
Bul ko xool, waaw.
Du ma ko xool, dama kaa rus billaay.
Doo xool bu.
Non, dama kaa rus.
Loo koy wax di ko seet.
Grand bi jantal grand nga, dama kaa rus billaay.
Kan nga rusul instant bi?
Instant guy gi na ñëw ñu bëre.
Kon xool ko ci bët.
Guy gi ñëwal ñu bëre. Suñ la daanee ngay blessé blessé lu dara dalu la. Noonu la demee, yow Yàllaa la bindee sa tànk yi daa x. Mais bul blessé blessé lu. Yee saa da xaa caxabal. Rëg-rëg ah.
Caxabal koy kii.
Waaw, mu daanu ah. Man it waaw, mais waa gis nga man caxabal laa daane, yaa ngi gis. Mais nag man li ma def lu ma daanee gaa yi ko tuddee caxabal, loolu 11 la tudd. 11, waaw. Xamoo làmb, du ma si waxtaan ak yow, waxal.
Man koy 11 xam.
Xamoo ko.
11 daal ma ci xamoon moom ci géej laa ko xam. Yor sa kii rek cap.
Non, non, loolu 11 la. Kii xamul dara, moo ngi naan ma 11 mooy nappkaay yooyu la.
Waaw, moom laa ci xam.
Non, non. Nee na daxaa 11. Lamine de loolu.
Tante nga ko nag ba tey.
Non, non, première bi tante boobu foo la woon. Ba dëgg bi Waaw.
Échauffement.
Yow dañoo jàppante jàpp ma rek naan nii loolu xam nga ne amul fenn ah. Dama doo daw. Ah, comme jàmbaar dawul daa uti doole. Ba ma ñëwee. Ay ba ma jëlee sama décision ba taxaw.
Après plateau moom de nee na plateau jour.
Non, riisul, bul ma cetu, cet daa gaaw. Cet daa gaaw. Bilaay.
Mais kontaan nañ ci yow.
Waaw, kontaan continuer mer maîtriser de.
Mais lu muy wax waa àdduna, Lamine?
Maanaam làmb yi ku ngay fees dellu si TikTok bi.
Fatma Dia la
Faral nañ la, macha Allah, yàgg bu.
Yow si boppam man nga faral kii am na lu ma mujjee sànni Fatma Dia am na Am na lu ma mujjee sànni Bou Siteu moo ma ko jox.
Li ngay wax. Bàyyi li ngay wax.
Yow keroog bañ nekkee saal ba li nga ma joxoon. Moo indi woon cooli si làmb ji di.
Morso bi, waaw.
Waaw, looloo indi cooli si làmb après bu moo ñëw naa ma lii foo lii kii la rek moo sa foo la maa ko Lamine ma ko jox.
Mun la lan?
Lii moo sa foo la rek maa ko.
Ma demee géej waaye ma fi am dana.
Instant gars yi de mooy loolu, combat jeex na, mais li ngeen ma waxoon lépp gis naa ko de. Waaw, Fatma Dia ne woon na ma soo ko caxabalee dina daanu.
Fallou Ndiaye lu mu la waxoon?
Fallou Ndiaye nee na ma daanal bu ma yóbbu la Europe nga gën a am doole, waaw.
Liiru Jaan lu mu la wax, Liiru Jaan?
Nooy liiru daa bëri problème.
Jooyloo nga liiru jaan bu leem nga daal.
Lii bu daa jooy.
Non, géej waay bu gënuma dëkk géej waay. Billaay wallaay taalaay su ma neexee guddi guddi fa laay fanaan. Barke yaa sama gaalee ngi foofu. Mais mooy loolu ñun waaw man moom nekkul jàmm gën kese may bége man Laurent àdduna la. Te moo tax man xam nga képp ku ma daan mbër bu dëkk feneen sax après du ma mën a wax quoi ndax man foofu noonu man da ngay dëkk ak nit sax mu faral ma may bërëg yow.
Ko rus ci àdduna yow?
Yàlla. Bu dama ko rus barki Yàlla man bu mënatuma sigi xool ko billaay. Damay sëgg barki Yàlla gisoo ma ko daan yëkkati ma
Ana analyse ajeeguñ ko.
Liss dañ kaa aj aji ñu ko xaalisam kay lañ téye. Liss aji ñu ko Liss maanaam Liss deful luñ ko gis nga fii ku sa papa yarul sa yaay yarul la Liss du la yar. Ñu si kaw turbine bi Liss mënu leen yar. Liss di xale ñu koy yar nañ ko jox xaalisam mu noos waaw. Liss tey ji su génnoon ne xaalis bi bàyyi naa mu sedd billaay waa léegi ñu ne ko mbër da ngay bëre weer bii di ñëw mais xaalis bi ak lu munta am su leen ko Liss maye man mayu ma leen ko. Sama xaalis la de du xaalis Liss de sama xaalis la su leen ko Liss maye sax man mayu ma leen ko maa leen ko gën a soxla fuuf ñu dañuy yeew di am problème mu ndékki yéen ku si yeew ñoo ngi la tegal ginaar bu mool waaw tamit.
Bu añ jotee ñu tegal la.
Ay naas ay tufe ay poulet entier waaw.
Reer.
Ay dibi ay suppu bopp xar bilaay mais ñun nga xam ne tamit fii dara new fi ñun suñ amee xaalis dañoo dóorante ay arrêt barki Yàlla dem ardo ñëw nga na damaa jantal waaw loolu la gars yi wax de su ma maccee sama tuñ bi damay jantal wuy ma Ñun maanaam dañuy jóge entraînement di sonn, dañ ñoo war a jàppale.
Parcelle moom sañoo faa wut adversaire moom. Parcelle xam ngeen leen bu baax.
Si lan?
Parcelle sañu leen faa dugg.
Maanaam?
Liñ leen fa génnee.
Parcelle waaw, am na ay mbër.
Ku moo leen fa génnee?
Yow maa ngi laajte kii. Kan Modou Lo? Nga naan ndax parcelle ñeme nañ fa dugg. Billaay wallaay taalaay. Dafa mbër victoire am du ma ko saltel de. Daa daan Liss jël bu rëy. Mais képp ku dëkk jàmm gën xam nga ne Liss bés boobu wérul. Barki leeru alxuraan. Liss si boppam balaa moo dem combat xajaxa mat. Dañoo ñaw tànk bi, loolu leer na leen. Yee ay
Jour open press bi. Waaye loolu du dara, xaj bi ci tànk bi la mat.
Dañ kaa ñaw. Yaa ngi dégg? Yee sol ndox. Wax ba maanaam ku ñëwoon si laam xamante ñun ñuy doo yóbbu Liss xam nañ nu mu demee baax. Liss nekkul. Ay affaire yu bëree rax si combat bi. Kee daan na ko nag. Yàlla na ko victoire bi. Waaw, yàlla nay daan rek di dem. Soxlawu ma ko, tëkkuwu ma ko.
Soxla woo kan?
Maa ko raw, tëkkuwu ma ko. Yee xamaluma la, mais Liss si boppam laa, Liss bu nekk. Barki yàlla laa la waatal, waxuma la Balla Gaye nga may naan Modou Lo wala Tapha Tine.
Teel ko mu tàggatoo. Day tàggatoo wala?
Waaw, non di woo. Waaw, bettuma kenn. Non, waaw, bettuma kenn, barki yàlla. Cheikh Mbacke lonko Waly Seck Waly. Maa ngi la lu ñu def goro. Ay goro de dalay nax rek. Waaw, di bëgge ay Waly Seck. Déglu ma bëgge bëre yu ma war a bëgge. Ay Waly Seck. Moo Njaay. Moo Njaay directeur DG. Di la bëgge. Di bëgge Fallou DG. Waaw, di ko bëgge lu wér. Ah, ak ñan ak kan? Dee ma wax may lim. Ah. Tafa Kara. Di ko bëgge day sonn si man. Ak kandam ah? Ak Mbool. Nice, waaw. Ak kan? Ak Seba Ndiaye. Waaw, dee leen ma wax rek may ak mère Soya. Ak Buuse Këcëb, waaw, Buuse Këcëb. Ak Awa Ballas. Sama yaay Fatou Gueye. Asu yaay Fall, sama papa Unda ak kan? Ak Baabu ak kan? Sama yaay Maam Say. Ak Bou Sita sama nijaay. Ak David. Waaw, voilà. Kii day annoncé lu am solo. Viens chercher avec moi.
Sa gars yi daa am ñu jàpp.
Ñu bëri.
Luñ def, luñ def?
Gars yi dañ mooy loolu.
Xaw ma ban télé la sax na, mais maa ngi leen di fay en tout cas waaw. Ok, juste dañoo bëggoon lancer benn appel. Appel nag dañ koy lancer comme ministre des sports bi Matar Ba la je pense. Ñu koy lancer appel boo xam ne si tey ñun banlieue bi ñoo jóg quoi di wax benn affaire. Mooy que gis nga xale boo koy jàppale da nga koy nax quoi, mais doo ko forcer nga koy obligé benn affaire. Mooy que combat Liss bi passé def nañu loo xam ne tey jii nii riposté wuñ ba tey si ñaan lañ nekk. Dañ ñoo tooñ mais ñun ñooy ñaan parce que ay xale lañ te xale lu ko gàllankoor dafa bëri quoi ci addunaam buy dem, surtout xale bu nekk ci yoon. Tooñ nañu ñëpp, àdduna yëpp xam ne dañ ñoo tooñ ba pare téye suñu xaalis. Loolu ñu ngi koy ñaanaat ministre Matar Ba, di ko ñaan aussi njekk ak teraanga quoi, ñu delloo booy bi xaalisam ba pare daani aussi ñu dindi ko parce que booy ay xale lañ, ak président Bira Sène quoi, président CNG. Parce que tey jii nii booy mënoon nañ mel nu leen neex quoi. Gis ngeen Diamaguène nu mel, Diamaguène rëb na, mais aussi Diamaguène ñu ñëpp a xamante pour ñu xam loolu. Diamaguène ku ci nekk xam nga sa morom. Fii defkat newu fi quoi, defkat du ñaawteef amul Diamaguène. Loolu dañ koy wax ba xëy dee, dañ koy xeex tamit. Ñun boo ñu xoolee xam ne ay jaaytaar lañ, ñoo ngeen fekk ñuy sañse bëgg seen bopp.
Daa am sa gars yi ñu jàpp.
Voilà, léegi benn affaire dañoo jàpp si ni benn booy quoi, xam nga frère kii la, moom mooy liggéey fii nii quoi, bërëb bi ngeen bi fii lay liggéeyee.
Sama xarit bala moom laa jëloon.
Voilà, noonu la demee, dañ ko jaawale quoi, du moom. Ku ndaw ki voilà, ko boo xoolee sax xam nga du def kat. Jàpp nañ ko rek te instant bi depuis dem ba tey ñu ngi yéeg ko wàcc. Laurent dem na fa ñaari yoon, dañ ko jàppe nee dañ fa dindi siège da doon xeex quoi, fekk amul, kooku amul quoi, du def loolu sax, dañ ko jaawale. Boo xoolee xam ne innocent la quoi. Voilà, dañuy ñaan yàlla aussi tamit quoi, ñu ñaan tamit ñoom autorités yi fa nekk ak commandant ak yeneen ak yeneen, nañ ko bàyyi mu ñëw nekkaat ci liggéeyam.
Xam nga man police yi samay xarit Man ñëpp a may bëgge.
Waaw.
Yee man solkat tëni man lañ faral, samay gaan lañ tamit gaan solkatu tëni ah wan isono ay xaaba dirim de jàpp leen si tànk yi gaan bilaay yow. Nga man soldat bu rëcc la.
Tey lañ ko waroon defeere mais instant bi dem nañ fa mais defeere guñ ko, xam naa suba sûrement dañ koy defeere. Ñoo ngi ñaan nag, mais nee nañ affaire dañ ko envoyé ci tribunal ba pare quoi, procureur ba pare. Aussi tamit ñu ngi def appel procureur bu dee yegg na foofu noonu quoi, mu xam ne ay ndaw yoo xam ne dañuy liggéey lañ. Gars yi tamit ñu bàyyi la ñuy def ci combat bi, ñu ngi koy gis mooy jour combat bi passé def nañ contre Laurent, mooy combat bi Laurent war a sëgg, force de l'ordre yu nekkoon ci stade bi yëpp ñoo leen taxaw côté Diamaguène. Loolu du rafet, loolu rafetul, loolu même boo dul def kat sax da ngay fippu.
Parce que loolu dafa ñaaw quoi. Booy dàqa ji nit, booy dàqa ji nit mu xam ne du sàcc, nga dem ba sës ci moom war ko rey, day taxaw riposter. Bu la reyul da nga koy rey. Kon loolu day taxaw riposter quoi. Dañuy ñaan Yàlla nañu ñun, Yàlla xam na ne kuñ fi gënul ndey gënoo ñu ndey quoi. Jàmm gën ñun dañuy jug di dem di uti quoi, di indil suñuy yaay. Voilà, buñ fàttale aussi jàmm gën fan lañ jóge? Dakar lañ jóge, Sicap Foire, Expert urbain lañ dëkkoon ñun ñëpp. Xam la moo tax ñu indi ñu fii? Voilà, dañoo xajal ñenn ñu quoi, ñun ñu ñëw fii nii. Kon ñun ñoo leen gën a dëkk ci ville bi, ñoo leen gën a xam foofu noonu.
Suñu baax moo ñu tooñ.
Suñu baax moo ñu tooñ parce que dañoo baax, dañoo def lu baax, dindi foofu noonu ñëw fii, moo tax ñu bëgg ñoo indi lay problème. Ok, merci.
Waaw, nice mooy loolu alo Dakar bi. Yee bilaay bàcc ma sàmm. Mais nan lay jàppale samay mag may dem moo loolu day xaw a ñaaw.
Maa ngi lay nuyu.
Baya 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 baya.
Yow Bou Siteu pare na di.
Baya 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 baya.
Waaw, Boy Niang wala Bou Siteu? Bou Siteu.
Baya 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 baya.
Dis-moi, qu'est-ce que tu veux?
Mais moom tekkuñu lu mu wax, lu mu wax lan la wax?
Déggoo li mu wax? Nee na maan démb làmb ji da kaa waaj ak doole. Mu boole lu ko neex ak li ko naqari. Mu ne lu munta am ba munta am ne xamoon na ne man maay daan. Dégg nga lim la? Nee na maanaam Bou Siteu fu mu tegoon làmb ji du foofu, làmb du affaire la bandi. Nee na fekkoon làmb affaire la bandi dégg la, ñun ñi ñëpp duñ bëree. Nee na moo ngi koy sant ndax Bou Siteu daa wàcc jël ma.
Li mu wax fi yëpp benn wax bi la.
Jël ko day wax.
Bu yaa rek la.
Waaw, dégg nga, nee na papa. Paay dañoo jàpp si combat moo tax mu naan papa.
Waaw, tudd na fi Boy Niang ay yoon yoon.
Waaw, Boy Niang xaritam la xam naa.
Boy Niang
Papa. Boy Niang papam la, loolu la lay wax nii de.
Laurent xarit la yow.
Dañuy ànd quoi yéeg avion. Waaw, am xaalis bu bëri. Am xaalis.
Aywa, ñaanal ñaanal.
Boy yi nag ay waay yi la.
Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800# nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret, di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala PayPal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.